Kontaan ci moom. Lii rek nit ñi mën nañ cee war a jëlee leçon yu mag a mag a mooy xam ni ambassadeur boo nekkee ci ab dëkk, muy ambassadeur, muy conseil ambassadeur, nga nekk ci dëkk, kon nit ñi danga leen a war a jox seen wormaal. Lii rek ak jàngat la. Nit ñi nag ku leen jox bopp rocc ko, ñoom tamit ñu jox la bopp rocc rek. Nit ñi moom yaa leen mën a téye, ñu téew ñu nekk ci yow. Mënoo ko noo leen def rek noonu lañ lay def. Mais monsieur Seck mi jaaraama, amul kenn ku nga xam ni mer na ci jëmm ji ba mu ñëwee Tunis, amul kenn. Du ambassade, conseil ambassadeur la, waaye moo mel ni moo doon ambassadeur Tunis. Étudiants yi ñëpp ku ci nekk dalay woo di la conseil, même bu sa note baaxul sax dalay woo dem la mel ku yor sa doom boo xam ni danga ko war a conseil. Ñëpp doom la leen jàpp. Ba mu ñëwee fii dafa boole rek, jël sénégalais yëpp boole leen. Chaque jour loué ak terrain, chaque jour day fay ci terrain ba mois. Chaque samedi gars yi dañuy fubal, ci xaalisu boppam lay jóge. Man mi ba may compétition king boxing, dafa ñëw ba sama kër wutal ma gant, wutal ma ay saak. Kon du amul lenn luñ ko dul ràndu lu dul ràndu ko na ko yow foo jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu. Yow monsieur Seck mi nga xam ni ba nga nekkee Tunisie jëfoo fi ñaaw, waxoo fi lu ñaaw, ñépp bàyyi nañ la xel. Tey jii boo ba nga demee doomu aadama yépp jël la di la sargal, ñépp di témoin bu baax, ñépp di wax lu baax ci yow. Kon Sénégal àdduna bi mooy lu waaye di leble rek na leble lu baax. Kon ñu ngi xam ni Moussa Seck ñoo ngi lay ñaanal yàlla, yow Moussa Seck foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. Di la xamal ni sénégalais yi nii nga nekkee woon Tunis, fépp foo ko dem ci àdduna doomu aadama dañ lay bëgg, ndax sénégalais xamul nu muy moom na nga ko def rek moom noonu la xam. Sénégalais boo ñëwee yëg ko mu ñëw yëg la. Ambassadeur bi nag bari nay nit, waaye ku mel ni yow gëw ma nag dinañ ko gaaw amaat, ndax ni nga wàcce woon sa bopp. Yow gars yi sax pareen saa dañuy déconné, wante musoo calculer wala nga ne sax bàyyi leen terrain bu kenn du fubali, mais chaque jour yaa ngi def lu neex sénégalais yi. Képp ku am problème yaa ngi koy régler ci suuf, di jëf jëfu ambassadeur te conseil ambassadeur nga. Waaye di la wax ni félicitation, di la wax ne nag yaa ngay dem nag, waaye ñun sa dem nag neexuñu quoi. Bu ñu sañoon nga toog suñu wet, parce que doom yàlla mooy tax, yàlla mooy def lu tax doomu aadama bu mel ni jëmm ji Seck mu wàcce ko ci ay nit, parce que nit ñëpp bokk ñu yem, waaye kii kenn musta xam jikkoom, ban jikkoom la yor lu dul baax. Day wàcce, day ñëw di waxtaan ak nit ñi, ku ci nekk da lay invité këram toog waxtaan ak yow bu débat. Wallahi azim boo ko xoolee doo xam ne ndax autorité la wala du autorité. Wala xoolal nit ku simple wàcce boppam, amul lenn loo xam ne da koo jël di ko yëgal, te mu ngi fii mënoon na def kon ay moroomam, ndax ay moroomu diplomate rek ñoo fi nekk, ñooy organiser seen football. Non, dañu non, du ma ko def, dama koy bàyyi ñëw ànd ak samay doom, samay rakk ci sénégalais yi, ma toog ak ñoom, nekk ak ñoom chaque jour di leen bégal, di nekk ak ñoom, ñu may diis seen soxla, may wax ak ñoom. Te loolu maanaam dafa am solo ci àdduna quoi. Ba ci Serigne Touba moo tax conseil ambassadeur yi jëmm ji di monsieur Seck na ci ñu baree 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 wut ab njàngat, parce que nag lii rek day wane ni nit boo jëfee lu baax, lépp doomu aadama defee lu baax, lu baax ngay am. Kon Moussa Seck jëf gi mu jëf biir Tunisie ba muy dem, xale yëpp di jooyoo na bu mu dem. Non, loolu c'est man keroog dama am lu ma yéem, sénégalais yëpp a génn ñëw di ko maanaam di ko delloo njukkal ba Tunis de Tunisie ba tey loolu mu ngi mës a am kii liggéeyee ambassade. Kon di wax ni Moussa Seck jaaraama, jaajëf, di wax ni kontaan nañ ci yow, ñun sénégalais yi nga xam ne ñu nekk Tunis di fi dund. Gars yi kontaan nañ ci yow, bëgg nañ ci yow. Ñun suñu sañoon sax président dalay def ambassade biir Tunis, ndax ñun yow xam nga jafe-jafe yi, xam nga fiy metti ci gars yi yëpp, te nag danga ko doon régler ci suuf, kenn du yëg, te nag mu wóor na ne doonul woon sa liggéey, waaye li nga daan def jëf ambassade nga doon def chaque jour, fu ñu la fekk yaa ngi wax, fu ñu la fekk yaa ngi jëf, yaa ngi yedd, yaa ngi conseil, chaque jour yaa ngi wax ak nit ñi.
Musoo fasal kenn, musul ñëw ne Moussa Seck fasal na nit kii kanam, déedéet, mësta am. Moom ku ñëw ak nit ki nu mu ñëwee, moom noonu la lay teeroo, dëfal la, dalal la, di génn nag ci xéwalu boppam, di ko jox ay doomu aadama. Nga nekk ci jafe-jafe, ñëw tiis ko, Moussa Seck daat koy faj. Kon di ko wax ni Moussa Seck, jaaraama, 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 yow jaaral foo jaar yoon. Waaye président moom ambassadeur fii la la waroon def, ndax maîtriser nga gars yi. Foofu laa amoon lu may wax. Léegi ma jàll, ñu dem ci deuxième saison bi nga xam ne gars yi waa Touba yi, billaay wallaay taalaay, am na ci xeetu doomu aadama yi nga xam ne ñoo ngi biir Touba. Barki Seydina Mohamed, doxewuñu jëfu taalibe. Ay nit ñu bon lañ, ñu yées, nit ñoo xam ne xalaat bu ñu yor xalaat bu bono bono bon. Man damaa yaakaar ni nit taalibe, boo nekkee taalibe da ngay am imaan, am islaam. Damaa yaakaar ni yow boo nekkee taalibe, yow nit ñëpp dañ laa war a di, dangaa war a wane bon exemple. Waaye yow nga nekk taalibe di génne ay ayupu nit, loo xam ne démb la. Nit ki même bu defoon démb, am na loo xam bu ko liggéeyoon démb laa la wax, muy ñaawteef, mu jógee ci loolu daal di tuub, war nga koo warmaal, war ngaa dugal sa baatu ihsaan, rafetal. Mais sénégalais yi léegi damaa gisul léegi, surtout waa Touba, ngeen waroon a defal Touba, njoñ ko ba suñ Touba ni mu ko njoñee ngeen njoñ ko.